Ku bëgg boppam nu muy def? Man sama gis-gis bu gàtt mooy ku bëgg boppam da ngay sangu ba set, di sol ay yére yu baax, xam sa bopp, respecté say waajur, respecté ñëpp ñi nga nekkal quoi.
Waaye bëgg sa bopp, est-ce que foofu la yem?
Waaye mën naa ne yemul foofu parce que dafa yaatu daal.
Ah, bëgg naa sama bopp kay.
Ku bëgg boppam nu muy def?
Waaw, day defaru rek, sangu, ah xam nga, am diw yooyu diw sa yaram bi yoo xam ne day changer sa yaram bi, bëgg parfum daal.
Ah, day solu, def lu rafet, affaire yooyu. Téye sa bopp nag.
Set, boo gisee lu bon nga dindi ko, di sangu ba set, sol yére yu baax, lekk lu baax.
Bëgg naa am xaalis, bëgg naa dimbali samay waajur, bëgg naa am lu bëri daal, bëgg naa am teraanga daal moom, wax dëgg fa Yàlla aha.
Loolu mooy bëgg sa bopp.
Ah, man de sama xalaat bu gàtt, loolu mooy bëgg sa bopp.
Set, di sangu ba set, xeeñ neex, sol lu set, rafet aussi, parce que c'est important.
Yow, pour yow loolu mooy bëgg sa bopp?
Ah, bëgg sa bopp, xam nga bëri na ay façon. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg seen defe ne defar bopp kese la. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg seen defe ne ab côté habillement la. Am na ñoo xam ne dañuy defe ne bëgg sa bopp côté soldat la bu rafet la. Or que c'est pas ça. Boo bëggee sa bopp da ngay boole, da nga ciy boole set. Toujours da nga war di comporter wu ak nit ñi propre daal ci sa bopp, set, di sol lu rafet, di xeeñ neex, parce que même booy dem marché sax am na noo war a solo, parce que doo xam koy dajal.
Bëgg sa bopp sax ci jaamu Yàlla bokk. Ku bëgg sa bopp mooy da ngay set, ndax set moom c'est la première des choses moom à faire. Nit ki moom waroo sa bëgg sam sa bopp nekk comme setu ginaar rek. Bëgg sa bopp intérieurement te ci biti tamit mooy loolu. Bëgg sa bopp laaj na nga set, xam nga ni nga mel ci biir tam nga wane ko ci biti.
Est-ce que bëgg sa bopp si loolu la yem?
Ah waaw, si loolu dina defar sa bopp, maquillage, affaire yooyu, waaye da ngay téye sa bopp daal, waaw.
Waaye sénégalais yi ñoom, est-ce que ñoom bëgg nañ seen bopp?
Ah waaw, bëgg nañ suñu bopp moom. Tubaab bi kay ñoo bëgg seen bopp, waaye ñun moom bëgg nañ suñu bopp.
Man je pense que ne nit ku bëgg boppam di sangu ba set, di dox say vibes, nekk say business su bopp, sonaloo kenn, kenn sonal la. Je pense que ne yow doo def yenn affaires yi ci mbedd mi, ay saw si mbedd wala sànni ay mbuus si mbedd wala ñoom it seen.
Est-ce que loolu bokk na kii def loolu, est-ce que bëgg na boppam?
Non, non, du tout. Kooku waxuma la bëgg boppam sax, mais bëggul ci dara ci boppam.
Sénégal nag dese nañoo bëgg seen bopp.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Ndax toujours mbalit ñoom ñoo koy yokk ci dëkk bi.
Ak lan leneen?
Ñooy yokk mbalit. Dañ fiy def dara nga wax leen. Ñaan réew mi réewu buur la.
Man loolu dama jàpp ne bëgguñ suñu bopp, parce que nit ñi am na ñoo xam ne baax nañ. Boo ñëwee fëgg ci benn kër ne may ma ma saw, dinañ la may nga saw. Ay sa mbalit yi ci mbedd bi, mën nga ñëw tey lekk sa dara, boo ñëwee romb benn poubelle nga sotti ko ci, mais pas nga ñëw lekk ba pare sànni ko ci mbedd bi. Loolu moom d'accord ma ci.
Loolu moom baaxul. Dañuy am seen kër mbalit yi su fa nekkee ëllëg bu oto mbalit ñëwee ñu génnee ko, mais non, non, dañuy préférer denc ko si kër yi. Bu ñu gisulee kenn, ñu gis place publique yu nit yi di toog, ñu jël mbalit bi sànni ko foofu. Affaire yooyu moo tax saleté yi di gën a bari ci dëkk bi loolu.
Ah non, non, loolu moom bokkul ci set, parce que boo defaree sa kër ba mu set, taal sa cuuraay mu neex, nga génn yëkkati sa def sa bale ba pare peel def ko si mbalit bi, loolu bokkul ci set, ci salte la bokk. Da ngay jël sa sachet plastique def sa biir pour lu boor bale ba pare nga def ko si biir, day bokk ci set, parce que dina tax sa environnement dinañ wér, nit ñi dinañ wér, say dëkkandoo dinañ wér, dinañ mën a xam ne daal kii ku set la, mais pas nga bale sànni ci mbedd. Loolu moom bokkul ci set moom, wax dëgg Yàlla bokkul ci set.
Sénégalais, est-ce que bëgg na boppam?
Des na, des na bu baax a baax a baax, parce que gis nga fii nga taxaw lii nu mu mel, te lii bokkul ci bëgg sa bopp, foos la. Lii ñu respirer xam nga ne baaxul, baaxul ci respiration, parce que set day dundal nit, mais xam nga lii bokkul ci dara, lii des na ci bëgg sa bopp. Man su ma gisee ne Sénégalais bëgg nañ seen bopp, des na. Set bi ñu set mooy intérieurement, mais ci biti moom des na, parce que franchement képp ku ci dox yaa ngi moytu. Kon lii bokkul ci set, parce que lii lépp ay mbalit yi ñuy tuur yi salte yëpp ñu fiy bàyyi, te kenn nangu ko def sa biir kër, mais ci biti nga koy defee. Kon lii des na, bokkul ci bëgg sa bopp moom, des na.
Ñoo bëgg ñu seen ma dañoo salte, loolu moom du yoon, ndax fii nu mu tilimee ñoom dong la, loolu moom du yoon moom.
Léegi yow ñooñu, yow lan nga leen di wax?
Ah, ñu xanaa ñu changé rek, bàyyi fi ñuy këpp mbalit di tilimal dëkk bi moom. Loolu la ñu war a def moom, dëkk bi mën a set.
Ah, balaa ko gouvernement bi nga di si wax, yaay si sa bopp, ndax soo setee si sa biir kër nga di nga set nga si biir biti daal, noonu la daal, nga yaay set sa bopp daal.
Ah, am na yoo xam te ne yëfu salte rek la, jël lekk ba jël banaana sànni ko si digg mbalit bi, loolu moom rafetul. Loolu bokk si salte, bu dafa bokk si salte, bokk sa bëgg sa bopp. Ndax soo gisee poubelle nii, jël banaana ñëw rek sànni ko si tali bi, loolu moom bëggoo sa bopp.
Bu ñu defaree tali ba mu rafet pour nit ñi, pour population sénégalais yi la ak Étranger yi fi ñëw, parce que dañuy ñëw di photo di yóbbu ni ñu gisee sénégalais ni ñu mel, parce que dañ naan ñi fonk ñu seen bopp. Mais tamit ñu defar tali ba mu baax, nga ñëw jël feer yi dem jaay ko, bokkul ci lu yiw. Nit da ngay yiw, parce que tamit mbedd bi, mbedd boo da ngay gis sax nit tuur ndox, nga ne ko li nga def ni, mu ne la mbedd bi mbedd buur la. Xam nga tamit loolu neexul si xol.
Lii moom d'accord ma ci. Li tax Séné yeneen dëkk yi gën ñoo avancé yëpp ci lii ci la bokk, parce que yi salte yi lii baaxul. Normalement nguur bi war na ci jóg itam, xam nga ut ñoo xamante ne, mais nii sax dañuy defar nit ñi lañu mooy Sénégal ci boppam la ñu mën a defar, da nga defar ñoom ñuy yàq. Xam nga lii nii su tawee ñu profité jël seen fosse ubbi ko canal bi nii, lii c'est pas normal, lii baaxul ci nga koy respirer, booy dox yaa ngi moytu, mën nga ci sax daanu parce que dafa tax.
Non, bëgg nañ suñ bopp sax, mais am na yoo xam ne manque de moyen la quoi.
Non, loolu égoïste la te soxor ci la bokk, parce que je croyais que ne nit booy bëgg sa bopp rek war nga bëgg ñeneen ñi daal.
Yow gis naa la nga sànni kaas léegi, loolu ñàkk moyen moo tax nga jël kaas bi sànni ko ci mbedd.
Non, xam nga loolu dafa nekk li nga xam ne tey buñ ñu defaloon ay poubelles yoo xam ne da ngay ñëw romb naan mun ko si teg, mais gis ñu ay poubelle, xam nga rek doo mën a gàddu kaas bi ni benn.
Mais kaas bi diisul, munoo xaar ba egg sa kër sànni ko.
Ah, loolu moom dëgg la, mais xam nga rek.
Lii ñuy def ni du yoon, parce que nguur gi mën nañu jàpp, ñu ñoo war mën a jàppal suñu bopp. Du yoon tamit mbedd bi salte na kaas ñu jox war mën a rafetal, su baax ñu la baax, su bonee ñu la bonal ko. Lu gën rafet tamit let ñu def lu set lu nice let mu say génn.
Kon yow dootoo sànneeti kaas ci mbedd?
Naa sànni kaas ci mbedd, waaw, bàyyi naa ko.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi ñoo seetaanandoo élément Zeyna bi, lépp ci wax fonk sa bopp, gëm sa bopp. Ñu gis ne xale yi ñu ci bëri dégguñu ko, ndax foog nañu ne gëm sa bopp ak fonk sa bopp ci solo la yem, fekk ne lépp jikkoo ko lal, fekk ne lépp éducation de base moo ko lal. Kon Alaaji Njaay Loo Njaay, ban commentaire wala boog ban kàddu ngay teg ci micro trottoir Zeyna bi?
Waaw soxna dëggan, bala maa ñëw ci li xale yi wax, damay nuyu ajaratu Faat Njaay ma faali mi nga ne soog egsi. Yaakaar naa ne buñ dee wax cosaan ak aada, nañ jël yëf yi delloo tuuti ginnaaw. Lu jag tey démb la woon, démb tax ñuy wax tey. Jikkoy démb yi tànk indiwaatuñ ko, mais rek président ci yem dañuy jéem ba télé waaye duñu dem. Jikkooy tax ñu respecté nit.
Ndeysaan.
Jikkooy tax nga am looy ragal, jikkooy tax nga am looy daw, jikkooy tax nga am nawle.
Ndeysaan.
Kon Fat Njaay ma faali su wëlbati ko waatee yàgg na Ndakaar lool, te luñ fi woote mu sañ ci dikk toog, weesuwul xam sa bopp, ànd ak sag maas mu rafet lool, nga mi si daan na ñoom mu rafet lool. Am nga looy sàmm ëllëg, am nga looy daw ëllëg. Xale yi nag fi ñu gisee mooy li tolloog réew mi, am wërsëg, dem marché, sañc, sangu, sol lu neex, toog sab kat-kat wër. Déedéet, loolu day du bëgg sa bopp, du xam sa bopp.
Ndeysaan.
Bëgg sa bopp mooy da ngay xam ki la bind kan la, nga jëkk a gëm saa borom mi tax mu bind la. Xam sa bopp mooy bala nga génn sam néeg peeseel ba xam ñaata poids nga.
Ndeysaan.
Ana foo jëm ci biir nawle, looy bàyyi si ginnaaw baat, foo jëm ñu teeru la, duñu leen yamal, duñu ni giraawaali. Sénégal nag ñaara ko tas, maax la ko tey jii, ñaar moo tas Sénégal. Lu soxna déggal sànce ñi da koo leb, lu ma am ñu ni da koo bor. Déedéet, nit ñi nañ gëm yàlla. Maire di xam ne xale di Malick Diop, dégg naa li wax, dégg li sama xarit wax, waaye dama la ni maire man nga koo fal mu def wareefam, waaye nit ñi fu waay nekk yorol jikkoy maire, yorol jikkoy ambassadeur, yorol jikkoy président de la république. Maire mënut a defar ab biir kër, maire du defar jikko, maire mënut a soppi doomu adama. Nit ku baax day xam li maire bëgg mu nekk ca. Macky Sall ci réew mi la dëkk, fi la juddoo, fi la jànge, nit ñëpp fi la ñu dëkk, ëpp lu fi cër. Li Macky bañ nan ko bañ, bu nu wéetee nan ko def, bu nu demee feneen nanu xam ne nooy ambassadeur, bu nu ko defee réew mi dina dox.
Jërëjëf.
Waaye li am solo nag mooy lii. Malick yaa tubaarkàlla sama xarit, di sama doomi ndey, di sama lépp, di Juuf, yéen a bokk seq njaboot gi. Te damaa wax ni seen liggéey bu ñaawoon ñii duñu bokk toog bu ngeen waxee ñu tàcc leen.
Ndeysaan.
Ndax nit boo ko toroxalee du la jëm, boo ko terelee yilif ko.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf Alaaji Njaay Loo Njaay, kontaan nañu. Wax naa ñu joxal ma micro bi public bi tuuti. May laajte Caama Gasama, ma bëgg ko laaj ci lu gàtt rek. Ani soxna Caama Gasama na jug ñu xool ko ne waaw kay, a jugal taxaw, a jugal taxaw soxna Caama, tàccu leen soxna Caama. Soxna Caama, dama bëgg ci baat yu gàtt, baatu fonk sa bopp. Nee naa leen nag seeni meer a ngi toog, bugguma ku jël micro bi ci diir bi ma ko may muy tàggaate. Déedéet, xam naa ne am ngeen cofeel ci meer yi, ñaar ñi ay ndaanaan lañu, xam naa ne ay garmi lañu, xam naa ko. Waaye soxna Caama, ci fonk sa bopp, fonk sa askan, fonk sa gox, Fonk fonk sa moroomu doomu aadama, loo ñu ciy indil?
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi.
Yi nañu yëkkati micro bi bu baax.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Di nuyoo tonton Ndiaye Looy, muy sama tonton ba nga xam dama koo sopp nag.
Ndeysaan.
Vraiment di nuyu ñu toog fii ñëpp, maa leen di gërëm, di leen sant.
Ndeysaan.
Fonk sa bopp nag, man pour man buñ ko waxee, yow yaay njëkk a bëgg sa bopp d'abord ba pare.
Dëgg la.
Fonk sa bopp ba pare.
Dëgg la.
Nit ñi ku leen ku ñëw fonk la ko.
Dëgg la.
Parce que nit ki boo fonk sa bopp, kenn du la fonk.
Dëgg la.
Te ñun dañoo fonk suñu bopp.
Dëgg la.
Suñu mère fonk boppam.
Looloo am.
Yar ñu ci.
Dëgg la.
Xam loo ñu loolu.
Dëgg la.
Ñun tam ñu topp ci ay tànkam, di ko dox, di ko waxee, di ko jëfe.
Ndeysaan.
Man pour man loolu laa fonkee.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf Thiama. Maa ngi bëgg nga joxal ma micro bi soxna Aïda Diallo mi nga xam ne tamit moom mooy présidente de la fédération des femmes de la commune Femme Point E. Soxna Aïda, ñu ngi lay nuyu, di la sargal, di la ziar. Waa jugal, jugal axan kay dafa baax. Léegi nga wax ñu ba tey ci baat bi noo leen ko déggee, parce que seen maire a ngi toog, yéen ngeen jóge Fann Point E, ñiy jóge Grand Dakar, nga xam ne nee naa 6 ak 9 la, plume bi bind Jean moo bind Paul. Lan nga ñu ci mën a may?
Waaw, asalaamaaleykum.
Yëkkati leen micro yi comme ça ñu leen di dégg bu baax.
Maa ngi nuyu ñi fi toog yëpp. Donc bu ma cité day xaw a doy waar.
Dëgg la.
Parce que nee naa leen duñ fi fekk Jean Baptiste ak Malick Diop, ñu bokk nekk ay doomu ndey.
Dëgg la.
Tata Dégène, ñu lay nuyu bu baax.
Ñu lay sargal bu baax.
Di nuyu tonton Ndiaye Lo.
Ndeysaan.
Di nuyu suñu sëriñ Abdou Aziz.
Ndeysaan.
Di nuyu nag jigéen ñi. Man nee naa leen dama am nattu. Parce que lépp loo xam ne dafa touché jigéen rek, man daf ma touché.
Ah, ka touché nit.
Parce que développement.
Dëgg la.
Man ci moom laay yëngu.
Dëgg la.
Te foog naa ni léegi jigéenu Sénégal ci la ñu nekk. Et foog naa suñu Comme ni ma koy waxee, suñu ñaari communes yi, sotti seeg def si la.
Tàccu leen seen bopp. Ay jigéenu Sénégal. Dëgg la.
Tey jii jotaay bi rafet na, mbooloo mi ni ñu toogee wane na ko. Foog naa tey ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la.
Et que foog naa lépp nag nañ ko teg ci développement, ànd nekk benn. Parce que duñ daan def d'habitude, politique mooy tas mbooloo yi, mooy yàq mbooloo yi. Mais foog naa ni jigéenu léegi yeew nañu yeew goo xam ni am nañu maturité goo xam ni tey jii du ñu jël politique xëy na def ko récréation.
Dëgg la.
Jël développement parce que ñoo yore njaboot gi.
Dëgg la.
Ñoo yore famille yi.
Dëgg la.
Ñoo war a takk suñu ay sër.
Dëgg la.
Ñoo war a jàppale suñu ay borom kër, jàppale suñu ay doom, yar leen ba nga xam ni tey jii am na défi boo xam ne ñun ñoo ko war a relever dans la société.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc tey li ñu fi wax ci affaire wareef du loo xam ni la war nañ ko xoolaat bu baax. Parce que man damay wax l'éducation dafa war a commencer au berceau.
Da waaw.
Tey jii boo amee sa liir, am na noo xam ne di nga ko koy yaree ba nga xam ni tey jii bu fekkee ne dafa bëgg saw sax, am na geste yoo xam ne bu ko defee wala mu jooy, danga naan kii kat xaaral ma yóbbu ko dem satal ko.
Base la, Base la.
Donc base éducation bi foog naa ci berceau bi la.
Dëgg la.
Et que ñun ñii am nañ ci part de responsabilité, ñun les femmes, ñun yaay yi. Donc de ce fait foog naa ni bu fekkee ne tax laxasaay waat nañu jógaat, gëm suñu bopp comme ni ñu ko waxee léegi, bëgg suñu bopp, bëgg nañu suñu askan, foog naa ni tey jii dinañu yaraat njaboot gi, xool, corriger ba nga xam ni tey jii incha Allah lépp loo xam ne mbébét nañ ko ci société bi dina mën a avancer, parce que l'éducation commence au berceau.
Ndeysaan. Jërëjëf doom baay, kontaan naa ci yow.
Donc loolu laa amoon la ma Merci beaucoup.
Waaye damay ñëw nag ci koo xamante ne jar na sargal, suñu yaay, suñu maam, suñu xarit, ajaratu Faat Ndiaye ma faali. Alaaji, balaa may xam ne moom mooy Faat Ndiaye ma faali sax, dama ni ndax nañ ma joxal micro bi maire bi, ndax dama koo sopp. Man lu baax rek laay wër. Yaay booy, kon maa ngi lay sargal, maa ngi sukk ci suuf di la jox sa wàccuwaay. Fa tabarakallah, macha Allah. Jëla micro bi, bisimilah, bisimilah.
Soxna dégg kooku sa yaaya.
Waaw, wallaay wallaay.
Mamoor Mbàkke mu sëñ Masamba.
Ndeysaan.
Rek Seexul Xadiim mi daan maas téere yi.
Ndeysaan.
Doom la denc di maam Jaara, mi ngi ci biir kër gi.
Macha Allah, macha Allah.
Ba ko ñaareel, mbokkum sëriñ Cheikh Mbàkke la.
Ndeysaan.
Ba ko ñaareel, mbokkum sëriñ Mbàkke soxna loola.
Ndeysaan.
Mag nag boo déggee ñu ne mat naa bàyyi cib dëkk, day doon miluwaar. Xale yi di ci seetu bala ñoo jëf tàggoog moom, saa bu ñu génnee mën a liibar.
Jërëjëf.
Mooy Fan Ndiaye ma
Kon nag ndokk bi miroir bi Sénégal, Télévision Futurs Médias di seetu askan wi ñëwee ci yow. Yaay booy, bisimilah.
Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu mbooleem ñi fi nekk.
Ndeysaan.
Sama nuyoo fii dafa yomb.
Ndeysaan.
Damay dëggal rek li Ñaay Loo Njaay wax. Li mu wax fii ñépp samay sët ak samay doom rek a fi ne.
Ndeysaan.
Kii dong di délégué quartier bi, moom laa xam ne moo fi sama classe.
Ndeysaan.
Ñi fi nekk yëpp politique naa ak seen ndey ak samay sët.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon nag li mu wax laay dëggal, li Njaay Loo Njaay wax.
Dëgg la.
Ah dégg, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Malick Diop mii di maire de Poya, teg ci sama doom. Kii nag sama doom la. Kii maa ngi yaayam ñoo bokkoon marché fii Grand Dakar 30 at. Yaayam bu mu gàcce bu ne dagg na ko fi.
Dëgg la yaay.
Moom Samba Tif Diouf mi.
Ndeysaan.
Yaayam bu mu gàcce bu ne dagg na ko fi.
Ndeysaan.
Ba ci man mii toog tey.
Ndeysaan.
Damaa ànd ak moom liggéey.
Dëgg la.
Dañu daan ànd dem fa ñu daan liggéey.
Téyel leen ko micro bi, téyel leen yaay booy micro Dëgg la.
mu jël sama doom boot. Maata may def la may def.
Dëgg la.
Yaayam sama xarit la.
Ndeysaan.
Sama lépp la. Jàppale na ma ci côté bu nekk.
Ndeysaan.
Kon nag moom sama doom la.
Ndeysaan.
Maa ngi sant waa Grand Dakar ñi ko jàppale, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Man tey fii dañ ma sagar rek di ma jox micro.
Ndeysaan.
Waaye maire yaa ngi toog.
Ndeysaan.
Man seen ndey laa, seen maam laa.
Dëgg la.
Waaye nag fu ma toll rek président d'honneur lañ ma teg. Lañ may teg.
Waaw, d'honneur nga kay.
Waaw, président d'honneur.
D'honneur nga yaay. Tàccu leen lii, yow yaay d'honneur.
Waaw.
Ah, yaay d'honneur nag.
Ndax Waaw, man ndax mag moom.
ma ne maire laay wër man. Waaw.
Mag dafa mat a bàyyi cim réew.
Yàgg na ak yàlla.
Maag Senghor ma najaayi xale bi ñoo ci laa commencé woon politique.
Ndeysaan.
Moom Sam Batis mi.
Dëgg la.
Najaayam moo formé marché bi, moo ko sanc.
Dëgg la.
Moo ko fondement dem bàyyi fi Abdou Diouf.
Ndeysaan.
Man yëfi cosaan laay wax.
Dëgg la.
Bu ko defee nag ñoom ñii ñoo yore dëkk bi.
Ah. Ndeysaan.
Maire yaa ngi toog ak xale yi leen di jàppale.
Dëgg la.
Yow nag dégg maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm.
Maa ngi lay sargal.
Yow it yow bu ñu waxee ma ne kii ndeye ma ko gën dàq ko.
Dëgg la.
Kii dafa ëppi moyen rek.
Dëgg la.
Dégg mi ngeen di soow.
Dëgg la.
Daa ëppi moyen rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye sa yaay Awa Mbuub moo la gën téeméeri yoon.
Wallaay, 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 ndeysaan.
Rafet.
Wallaay, ndeysaan.
Njaay loo Njaay mii nag sama xarit la moom.
Ndeysaan.
Démb tey su ko ñëw.
Dëgg la yaay.
Moom yàlla baax na bii mu dikkee fii tey.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant di ko gërëm. Ak bu ngeen toogee seen place maa ngi leen di xool.
Jërëjëf yaay. Ndeysaan.
Di sant damay gàttal wax ji nag.
Jërëjëf yaay.
Di sant Grand Dakar gépp di leen gërëm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maire bii tey jàbb Jàbb mii tey jàbb gay mii.
Micro bi, micro bi. Aha.
Maag yaayam ñoo fi nekkoon ak papa.
Ndeysaan.
Waaw, di maire.
Ndeysaan.
Kon nag man luñ ma defar rek dañ maa sagal sigil ma, duma maire duma dara.
D'honneur nga daal.
Nekk naa fi, nekk naa fi président, nekk naa président de département, lépp nekk naa.
Aha.
Kon nag Njaay loo Njaay mii xam na ma.
Waay yow.
Wasalaam.
Waa uyu ma def naa la d'honneur waay. Man yow laay wër. Waay tàccu leen ma sama yaay waay. Man sama yaay bii laay wër nag. Ah, ñàkk ko fréquenté erreur bu rëy ngi ci. Ah, ajaratu Fan Njaay ma faali daal, man yow laay wër man. Kontaan naa waaye bëgg naa ñu joxal ma micro bi monsieur Tidiane Gueye, moom tamit suñu invité la. Monsieur Tidiane Gueye, nañ ko jox micro bi. Habib, ñu ngi koy nuyu moom tamit di ko sargal bu baax a baax. Monsieur Tidiane Gueye, bég nañu ci wuyu si gi ñu wuyu si. Xanaa rek ñu dugg ci gox gi, waaye tamit ñu dugg tamit ci thème bi. Bisimilah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Gueye.
Di leen sant ci seen émission bu neex bi ngeen di def.
Jërëjëf Gueye.
Nga xam ne su ma gisee nit ñi taxaw sax, damay gën a kontaan parce que loolu mooy gox bi.
Dëgg la.
Ak askan bi daal.
Dëgg la. Micro bi nay yéeg rek ndax ñu dégg leen bu baax, waaw.
Léegi maa ngi nuyu suma maire ak maire Grand Dakar nga xam ne ñoo bokk. Ma ne ni félicité parce que ñoom seen liggéey dafa metti.
Ndeysaan.
Liggéey boo xam ne li ñuy dal journée bi, li dal seen kaw metti na torop, ñuy muñ di moytu rek.
Ndeysaan.
Parce que ñu ngi leen di xas, di leen tooñ, di leen tontu. Te ñoom ñu ngi toog rek di def seen liggéey.
Ndeysaan.
Et liggéey bi ngeen def nag, ñu ngi leen siy gërëm parce que metti na, wante yéen a ngi si góorgóorlu. Man bi ma nekkee xale dañ doon wax moom sa réew, xam sa réew, bugg sa réew, defar sa réew.
Dëgg la.
Léegi may dégg si kii yi su réew mbuur buur la. Léegi man loolu moo jaaxal. Sa réew kay yaa ko moom.
Dëgg la.
Yaa ko war a defar.
Dëgg la.
Yaa ko war a taxawal.
Dëgg la.
Donc réewu buur, mais nit ñi dañu xamul luy réew. Xam nga réew mooy li nga moom. Mooy la chose publique. Li ngeen bokk yéen ñëpp, ngeen war ko defar yéen ñëpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu mooy réew.
Dëgg la.
Mais wante warul la ne loolu li ma war a defar bàyyi naa keneen defar ko.
Dëgg la.
Moo tax ni ngeen bokkee sax, li ñuy def Grand Dakar, li amul Grand Dakar moo am Point E. Loolu rek benn la.
Dëgg la.
Léegi nag daañu wax itam ne waxoon naa ko moo gën xamoon naa ko.
Dëgg la Guèye.
Marché bi, li ko lakk la ñu war a xam lan la.
Dëgg la.
Ak musiba amul tey.
Dëgg la.
Wante war nañ ko xoolaat.
Dëgg la.
Parce que marché bu amul yoon bu pompier jaar.
Dëgg la.
Marché bu amul extincteur. Marché boo xam ne bant rek la fees.
Dëgg la.
Ak poche plastique. Nga xam ne plastique su lakkee rek, ñëppay lakk.
Dëgg la.
Xam nga loolu rek ba pare marché bi dafa amee ubbeekuwaay yoo xam ne fu ñu duggee rek appel d'air lay doon.
Dëgg la.
Loolu yëpp dama yaakaar ne suñ ko seetoon rek, ñun ñëpp ñu àndandoo.
Dëgg la. Xam naa ni loolu lu ñuy ay loo xam ne Jean Baptiste dina taxaw bu baax.
Waaw, comme Jean Baptiste mu ngi si liggéey boobu.
Moo tax rek ma xam ne mu ngi si. Bon, dallage yi itam dafa am yoon wu raxas ko. Xam nga bale du ko dindi.
Dëgg la.
Soo toogee dans 10 ans fii dina yàquwaat parce que suuf si day incrusté wu si biir. Calcaire moo koy dindi.
Dëgg la.
And ñun nag li ñu am mooy ngeen ñuy laaj suñu xalaat.
Dëgg la.
Ñu bu ne mën a bokk si yéen.
Dëgg la.
Di leen wax lu ñu si xam.
Dëgg la.
Parce que duñu xamee dara rek, xëy na ñoo koy bokk. Parce que xam nga xalaat du doy. Xel du doy itam.
Dëgg la.
Et puis suñu paa yi suñu waxtaan, seen waxtaan dafa neex parce que man su ma leen dégloo sax man war wax sax après ñoom.
Dëgg la.
Parce que li ngeen wax rek doy na.
Mais da nga wax daal yi lan moo koy setal nga ne?
Daal yi moom xam na li ma bëgg a wax, moom suuf si dafay incrusté wu, calcaire moo koy dindi.
Calcaire.
Waaw, dafa am benn pression boo xam ne moom mooy dugg ba ci biir pour dindi saleté bi.
Kon loolu mooy entretien bi.
Mooy entretien bi, parce que fii dañuy defar lu rafet, mais après entretien bi mooy des toujours.
Dëgg la.
Loolu moo ñu dal d'ailleurs si monument Ablaye Wade bi.
Dëgg la.
Moo ñu dal suñu monument 1960 bi.
Entretien rek.
La place de la nation, parce que li ñuy wax place de l'obélisque mooy place de la nation. Lu ma naqari mooy ñu bëri, xale yu bëri xamuñu place de la nation, obélisque rek la ñuy wax. Et place de la nation dañ ko fi santoon pour nit ñi xam ne foofu seen ñoom ñoo ko moom. Et donc obélisque bi itam gis ngeen ni mu yàqoo léegi, foofu ñu defoon gaynde beeg yooyu yëpp ci suuf, léegi ñu fa nekk ak macha Allah.
Kon suñu réhabilité daal, entretien bi daal nañ ci taxaw bu baax.
Exactement, loolu mooy man je pense que kuy def daal da ngay xalaat li nekk ci ginnaaw ak li yegg si.
Dëgg la.
C'est-à-dire que sooy defar da nga naan dans 10 ans nu mu naan mel.
Dëgg la.
Tali yi itam loolu moo ñuy rey.
Dëgg la.
Moo tax toujours dañuy am problème. Bon, maa ngi suma monsieur le maire Malick.
Jërëjëf.
Boo xam ne du ko gis mukk, mais suma xarit la parce que dinaa di ko bind. Maa ngi koy gërëm parce que ñëw na ba kër ga pour indi mu suma sukkarum koor. Loolu rek suma xel dal na xel, sedd na xel.
Jërëjëf.
Du dëgg. Léegi nag liggéey maire ak commission bi bare yi mu am, suñ ci boole woon rek ñuy ñëw di ko jàppale. Parce que moom à partir du moment où moom jël nañ ko ba mu nekk maire bi rek, ñun ñëpp moom lañ fi nekkal.
Waa seen expertise day am solo.
Voilà, président bi suñ ko jëlee amatul gauche, amatul droite, amatul APR, amatul keneen, moom la ñuy jàppale ñun ñëpp. Léegi nag mooy li ma bëgg a wax. Waa Grand Dakar dama leen gërëm parce que yéen da ngeen jàppante. Xëy na zone B point loolu moo fa manqué. Te loolu li fa manqué itam xëy na li ñuy wax.
Wax na dëgg.
Xëy na Solidarité bi am fii amul fële parce que xëy na itam dañu dem ba ñun ñëpp ñun ñu foog ne ñun tubaab la ñu.
Solidarité.
Point E suñu waxee tey ne mooy point européen, xam nga déjà loolu tubaab yi dugal nañ ko suñu bopp ba nga xam ne ñun dañu foog ne ñun européen la ñu. Ñu ñëw zone B ñu mën ne leen B bi lan la, ñu ni bantu. Ñu ñëw zone A ma ne leen A bi lan, ñu ne ma Afrique. Loolu mooy zone bi Afrique la, fële européen ak bantu yi la. Xam nga bantu nekkul africain, nekkul kii. Donc dama bëgg ñu dem ba xam ne léegi ñun dañu war a jàng si ñii. Parce que mbooloo mooy doole.
Dëgg la.
Ñoom mbooloo mooy doole te su ma gisee ñoom ni ñu feesee, ni ñu jàppante fii, dama xam ne ñun tam mën nañ ko parce que am nañ lu ñu fa mën a def.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Ñu ngi lay remercier bu baax.
Te léegi nag
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax Tidiane Guèye. Léegi juste dafa am benn micro trottoir boo xamante ne monsieur les maires dañuy dem ànd seetaan ko si population Point E ak population Grand Dakar. Bi ñu defee micro trottoir bi lan la ñu wax, nañu ànd seetaan.
Si fonk nañ seen bopp. Bien sûr que bëgg nañ seen bopp.
Fenn noonu mën a épargner mooy maanaam ci terrain bi, mooy maanaam te ne terrain Grand Dakar noonu wax te soo xoolee Grand Dakar sax gars yi Grand Dakar moom lu ma ne Grand Dakar ko moom, mais soo xoolee Jànkalaar sax ñun ñoo ko féetewoo, ñun waa Jànkalaar. Jànkalaar benn ASC la, ñun ñooy ñun waa Jànkalaar, ñun ñoo fay kii di fa fubal di fa def ay kii quoi, lu ñu bëgg a def foofu noonu. Xam nga rek fii nii Grand Dakar ay mbapat ak affaire yooyu noonu, lu ñu bëgg a def daal la ñuy def fii nii, mais moom fii ñun Grand Dakar dara doxul.
Dina am ay jardin public yooyu am na comme ñaar tali bi Zédo yooyu am na fa.
Nañ benn bu nekk fii centre Grand Dakar kii bi Ngelaw, am nañ benn bu nekk foofu, fa la ñuy dem tase organiser ay soirée dansante comme ñu bëgg dem soirée. Am na Grand Dakar aussi am na benn, xam nga, mais à part loolu amuñu ay jardin public yoo xam comme ay Sicap, parce que boo bëggee dem, boo bëggee jardin public il faut nga doxantu ba Sicap. Terrain basket amu fi comme Sicap. Est-ce que comprendre? Grand Dakar presque amul dara, y a rien.
Fii nii quartier bi moom dañoo bëgg ñun suñu gox, ndax suñu quartier ñun xaaruñu ci mairie, ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Dañ koy jël di ko bale di ko defar et tout, di jékki organiser ay sor ay kii nii set setal yooyu. Mais da ngay defar ba mu baax, am ku romb ci mbedd bi di sànni ay papier, ay banaan di lekk di ko sànni ci mbedd bi.
Ñun moom yaakaaruñu sax si ay maire rek affaire yooyu noonu, ñun suñu bopp noonu yaakaar, gëm suñu bopp, mais ñun fii nii dara doxul.
Dara doxul.
Fii bëri na ay GIE yoo xam ñu ngi liggéey pour xam nga gox bi, ñu ngi liggéey pour Grand Dakar jëm ci kanam. Gouvernement bi moo fi deful dara, nguur gi, kii bi nuñ koy wax, mairie bi moo fi deful dara, parce que ñoom ay bale tali lañ fi nekkee suba ngoon, guddeeg bëccëg. Presque kii yéegi nii dafa bouché, nuñ koy waxatee ti, caniveau yi dafa bouché, dañuy ñëw génnee suuf si après dem.
Yow te am na benn tali bu ñu defaroon fii nii, xam nga depuis kañ la woon? Depuis temps Mbacke Faye nañ ko defaroon. Benn maire taxaw na fi, ah, ñëw na fi ba dem, beneen maire ñëw na fi, tali bi xool bees la fi noonu, dañ ko xolli. Affaire de assainissement la woon, ñu ne dañ koy kii ba léegi nii. Léegi y a de cela ay 10 ans ngi nii kenn defarul tali boobu noonu. Soo bëggee ñu ànd léegi léegi ma wala ko nga xool yow.
Jeunesse bi amul ñu nekk seen ginnaaw, ñoom ñooy organiser ay set setal ay yu kenn xamul pour xam a jéem a defar Grand Dakar, mais du kenn ku nekk seen ginnaaw, parce que pour nga mën a defar, il faut que mu am ku nekk sa ginnaaw, nga am yenn moyens yi. Mais boo amul yenn moyens yi, doo mën a defar, xam nga doo mën a defar dara. Fi sa loxo yem rek la loolu ngay def quoi, yem fa.
Guddi gi da nga fi waroon ñëw, soo fi ñëwoon guddi da ngay mere sa bopp. Gi nga lamp yi ñu fi def, xool gi nga lamp yi nii jëriñu fi dara, du tàq. Ñun fii nii dara doxul. Xam nga waxtaan wax dëgg la, ñun xeexuñu kenn, bañuñu kenn, mais fii moom fii nii amul lamp yi tàqul, ah, tali yi baaxul, ah, dara doxul.
Point moo gën a avancé Grand Dakar laay wax, ci côté infrastructure laay wax quoi, parce que foofu ñoom am nañ ay jardin public, am nañ xam nga et cetera, am nañ yu bari yoo xam ne jeunes yi mën nañ fa tase toog xam nga détaillé affaire yu demee noonu quoi. Mais Grand Dakar buñ bëggee détaillé wala toog jàpp ataay, suñu koñ yi lañ koy def ci bopp koñ yi.
Fonk sa bopp dafa bëri ay dimension quoi. Fonk sa bopp comme li la sama waa ji wax léegi quoi. Benn maanaam set si sa bopp, xam nga bëgg tamit sa bopp aussi, respecté doomu aadama, yooyu yëpp si bon fonk sa bopp la bokk quoi. Il suffit que nga respecté doomu aadama, xam nga la kooku jox la cër tamit, loolu fonk sa bopp la aussi quoi. Et puis fi nga nekk tamit, muy sa kër ak foo ngay liggéeyee ak fépp foo mënti nekk, foofu dafa war a nice, dafa war a chill.
Ah, fonk sa bopp de moom, lu ma si xam mooy que ni nit ki da nga war a fonk sa bopp, parce que yow soo fonkee sa bopp, en fait da ngay mën a jëmale sa bopp kanam quoi. Ku fonkul boppam, en fait du mën a avancer. Faut nga fonk sa bopp, fonk sa gox et puis pour mën a avancer quoi.
Da ngay fonk sa bopp ba pare, de un gëm sa bopp, fonk ñi nga dëkkal, xam nga, fonk sa entourage, rawatina tamit sa koñ bi nga dëkk quoi, fi ngay yeewoo, fi ngay màggee, fi nga màggee daal, nga gën ko fonk, xam nga, gën ko jox, gën ko respecté daal. Environnement bi, affaire yooyu, xam nga, bañ a salté wala comme gars yi ñuy def naan jënd café wala sànni ko si mbedd bi wala genre affaire yi, wala nga gis nga xam ne day nekk di saw ci mbedd bi wala affaire yi, esprit boobu foo ñu dépassé ko quoi, loolu laa gis.
Gox bi fii ça va, bëri na jàmm aussi, et puis bëriwul ay noonu tamit quoi. Gars yi ñoom macha Allah quoi, copains yi moom vraiment amuñu problème quoi. Seulement que len rek moom soof muy Njaga Njaay, voilà quoi, parce que des fois da ngay ñëw bëgg a dugg sa biir garage, Njaga Njaay taxaw sa buntu garage, et puis xam nga yow doo mën a dugg, et puis dañuy yóbbu caabi, yow da ngay obligé dem wëri leen, xam nga, voilà quoi. Loolu moom lu mu gën a sonal si la bokk.
Bokk si activité yu gox bi di kii di def rek waa di yëngu, lu jeunes yi yëngu rek nga yëngu ci. Loolu la pour avancer loo moom sa gox, y a pas de secret quoi. Il faut être dedans rek dans toutes les activités.
Bañ a xaar itam kenn def, yow ngay doog a def.
Voilà, jël ay initiative quoi, en tant que jeune, am ay yenn cadre de concertation, créer yenn mouvement yi yoo xam ne si biir koñ bi dina mën a di
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, ñu remercier bu baax micro trottoir bi nga xam ne defal nañu ci population bi. Waaye kii fi mu daaneelee léegi, waxtu wi jeex na, waaye nee na il faut être dedans. C'est important jeunes yi xam ne il faut être dedans. Waaye dama bëggoon, dañ fi am ndaanaan bu mag, man Aïda Souka laa koy oowee, ndax tamit ndaanaan la, éducatrice la. Soxna Aïda Souka, jugal waay, parce que man sa fans laa. Jugal, jugal soxna Aïda Souka, maa ngi lay sargal bu baax a baax. Ñëpp seetaan nañu Malick Ndiaye Fara cal-cal, sargal naa la bu baax a baax. Yëkkatil micro bi nga wax ñu ci fonk sa bopp, ndax yow éducatrice nga. Xam nga théâtre léegi lañ ko xamul, waaye day yar.
Dëgg la.
Fonk sa bopp, lan nga ci dégg, soxna Aïda Souka?
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Yéen ñi toog foofu ñi, maa ngi leen di nuyu ku nekk si tur sa sant. Yow Diallo Diéré, war nga maa fonk, war naa laa fonk, ndax sa baay sama xarit la woon, sama càmmiñ.
Looloo am.
Barke Rasulullah.
Looloo am.
Fii nga toog nii Diallo, ku la xam, ku la xam ku ne xam ne war ngaa toog fii.
Jërëjëf.
Loo wax ci lu baax rek da nga ko war a waxaat, ndax waxit la.
Jërëjëf.
Alaaji Njaay, Yàlla leen gudd fan.
Ndeysaan.
Yàlla may leen fan wu gudd, jàpp leen, aar leen.
Amiin.
Ah, waaye nag dégg danga maa laal tuuti nag.
Dëgg la.
Da nga ne fii kenn du sant, kenn du gërëm.
Waaw.
Waaye nag cëm Juuf ñoo ko bàyyi, il faut ma lambaas.
Waaw, il faut ma ñambaas ko. Waaw, ndax kii di san moo nu jële ci naaj wi, dugal ñu ci kër gi, moo nu tee xaaraani, moo nu tee ñaanaatu, moo nu tee yalwaani.
Ndeysaan. Ah ah ah, te du lii laa leen tere woo. Fonk sa bopp laa la laaj, ngay kii.
Ma déedéet.
Ngay xaabaabal.
Munu cee ñàkk.
Ah ah ah.
Loolu lépp ci xam
Waaw, léegi dellu si ci thème bi.
Loolu lépp nag ci xam sa bopp la, ndaxte booy xam sa bopp, da nga ko war a xam.
Dëgg la.
Ki sa juddu.
Dëgg la, ndeysaan.
Da nga ko war a xam.
Dëgg la.
Ci fi nga dëkk.
Dëgg la.
Da nga ko war a xam. Ci saw askan.
Dëgg la.
Yàlla boole na ko baax nag mu nuy xamal suñu bopp.
Dëgg la.
Ma war koo wax.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu la de.
Dëgg la.
Loolu dëgg la.
Ku gis nen ne nen a ngi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaye nag fi nga ñu dugal foofoo am solo, ndax ñun jigéen ñi, yaakaar naa ne ñun ñii bu ndee wax fonk sa bopp, ci ñun la jógee, ndax ku lu ku ñuy fonk rek ci ñun la meññee.
Dëgg la.
Ndaxte ñun ñii, Yàlla di sunu borom daf noo jaarale doomu aadama yi ci ñun. Ñun ñii ñu jël doom yi jur leen.
Dëgg la.
Jël leen di leen fonk, di leen tete ci lu baax, di leen yee ci lu baax, di leen wax ci lu baax. Kon yaakaar naa kuy laaj lu baax ku lu ne soo ñëwee ci jigéen mu war la koo wax.
Dëgg la.
Ndax presque fii kenn waratooy wax dara, ndax Alaaji Njaay loo wax na lépp.
Ndeysaan.
Lu fi waay wax rek waxit la.
Ndeysaan.
Lu fi waay def tamit defit la.
Ndeysaan.
Yàlla nañ Yàlla defal cat.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Dàqal ñu seytaane.
Kontaan nañu.
Jubale noog sunu maire bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te nag san leen rek laa lay laaj, Diouf.
Jërëjëf. Ah.
Bawaas xawma, bawaas la xawma babaas.
Ah.
Lii nekk fii.
Ah.
Li nuy ñaan mu duggoon ba ci biir mbedd yi. Bu duggee, waaw, parce que bu duggee ba ci biir mbedd yi, suuf si nga xamante ne moo jóge ci mbedd yi moo war a maasale lii, te lii xaalis la te danga koo liggéey. Kon nag ñun jigéen ñi ñoo la war a jàppale foofu, war di setal.
Mais yéen Mais yéen waa Grand Dakar, Khalifa Sall liggéey lii ngeen bëgg wax seen maire ko liggéey.
War di bale. Ah, waay déggeen, waay déggeen, waay déggeen, waaye déggeen.
Eh, waxtu wi jeex na, waxtu wi jeex na, soxna Aïda. Waxtu wi jeex na.
Xoolal, dama ni.
Waxtu wi jeex na.
Sunu maire bi Rismon Djizz, sunu maire girif la ci réew mi. I don't care, I don't care, I don't care.
Waay baax na, merci, jërëjëf, jërëjëf, maire bu Richmond Djizz moom.
Suñu maire mooy mbuus ma af ca buntu maire yi, ànd ak mbuus mu ndaw ma bay bu am ndijaay ba ko fa bu bëggee kii.
Waa jërëjëf, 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 kontaan nañu, maire bu Richmond Djizz, kontaan nañu. Léegi dama bëggoon dernier tour de table, waxtu wi dab nañu. Ah waaw, may leen ñu tuuti rek, may leen ñu. Maire bu Richmond Djizz, kontaan naa. Léegi man dama bëggoon, waxtu wi jeex na tàkk, lan nga ñuy tàggoo, monsieur le maire Malick Diop?
Waaw.
Maire bu Richmond Djizz, I don't care.
Donc pour tëj, dañu kontaan lool ci émission bi. Parce que émission bi permettre na ñu waxtaan ci domaine de compétence.
Dëgg la.
Domaine.
Waaye yow jëlal leen ma kii. Mais Amza, jël leen kii, baax na ci.
Donc
Ayca.
Donc permettre nañu ñu waxtaan ci li ñu naan domaine de compétence.
Dëgg la.
Parce que très souvent bu ñu toogee waxtaan nañ, c'est vrai, ci wareef, ci
Fonk sa bopp.
Fonk sa bopp, fonk sa bopp, fonk sa gox.
Gëm sa bopp.
Gëm sa bopp. Waxtaan nañ tamit ci collectivité locale.
Waaw, lu am solo.
Parce que collectivité locale, ñu bëri ñun sax xëy na tane na, mais boo demee fële ci mbënd ma, Pikine ak Géejawaay, ñu bëri dañu naan le maire, le maire, le maire, lu xew rek ñu ne le maire.
Dëgg la.
Mais yenn waxtaan yi day permettre ñu xam lan la maire war a def, maire commune.
Lan la mën a def.
Lan la maire ville mën a def.
Mën a def.
Lan la état tamit central war a def.
Dëgg la.
Waxtaan nañ ci compétence yooyu. Am na ay compétences yoo xam ne ñu leeral leen lee ci collectivité locale la.
Dëgg la.
Muy santé.
Dëgg la.
Maa ngi koy wax léegi Abdoul Aziz Mbaye.
Dëgg la.
Ma ne ko santé ak éducation ñooy ñaari compétence yi ëpp doole ci yi ñu transférel, te ci loolu la ñu liggéey. Wax nañ ci éducation. Mais tey jii nii boo gisee la majeure partie de li ñu def ci mbirum wërgu yaram la. Moo tax may rappeler, boo ñëwee Fann Point Amitié, Ñëw fii Gaspard Camara, nga gis un changement radical entre 2009 et aujourd'hui.
Dëgg la.
Ñi ngi doon def 600 accouchements, parce que loolu mooy indicateur de résultat dans le cadre de la santé. Ñi ngi doon def 600 accouchements tous les ans au niveau de Gaspard Camara. Aujourd'hui ñi ngi def 6600 accouchements tous les ans.
Ah, loolu jar na tàcc. Maanaam 6000 moo yokku.
Waaw, c'est-à-dire dañ ko multiplier par plus de 10. Leneen li mooy dafa am li ñu naan carte sanitaire. Gis nga, collectivité locale dafa am carte sanitaire, mooy koñ bu nekk war na am fi nga xam ne foofu la ñu fajoo.
Dëgg la.
Ñun, au niveau de la collectivité, li ñu gis mooy dañu am benn zone boo xam ne dafa enclavé, muy Fann Hock. Bi Fann Hock enclavé, li ñu def mooy tabax li ñu naan un poste de santé.
Dëgg la.
Poste de santé boo xam ne mairie moo ko tabax pour nit ñi di ci ko faju. Donc structure la boo xam ne dafa am solo, compétence la boo xam ne dafa am solo. Wax nañ ci compétence yu bëri, xëy na beneen dinañ wax ci yeneen compétence ak yeneen maire, Parce que di ngeen dajeeg yeneen maire itam.
yeneen maire.
Loolu tamit lu am solo la.
Dëgg la.
Di rafetlu rek vraiment lii.
Jërëjëf.
Di wax, di lancer appel, parce que sujet actuel la, mooy l'acte 3 de la décentralisation. Lu nekk tamit, xëy na barab bi la, xëy na du barab bi.
Ñu tënk ko rek.
Ñu tànk ko, waaye lu am solo la, parce que acte 3 de la décentralisation, li ñu wax ne dañ ne collectivité locale que sont les communes d'arrondissement dañ koy éliminer. Loolu wax nañ ko, mi ngi en cours. Jean xam na ko. Dañ koy éliminer mooy lan? Mairie Point dañ koy éliminer, mairie Grand Dakar dañ koy éliminer, yeneen mairie dañ koy éliminer.
Def fi lan?
Def fi leneen, peut-être trouver beneen solution. Maintenant
Ah, est-ce que d'accord ngeen ci loolu yëpp?
Ah, mais ñun nag en tant que maire, ñi ngi xeex loolu parce que du yoon. Du yoon.
D'accord ñu de ñu
Benn ñaareel bi, être proche des populations. Population bëgg na bu dara xewee mu gis maire am, mu mën ko faj, mu bañ ko bañ a mu gis maire am.
Waaye waxaat leen ni d'accord leen, jug leen, jug leen balaa ñu koy éliminer. Jug leen wax ne d'accord leen. Baax na, Amza, jëlal ma lii. D'accord ñu waa monsieur le maire, kenn d'accordul, fa la ñuy paree nag.
Comme nit ñi Waaw, comme nañ ko tënk. Waaw, mais sujet boobu dafa actuel.
Dëgg la.
Te ñu ngi ciy xeex.
Dëgg la.
Ndaxte bu fekkee ne xeex boobu aboutirul, En fin de compte on sera là pour un temps jusqu'en 2014.
Dëgg la.
Après leneen mooy xew.
Waaye comme d'accord ñu rek du am, incha Allah.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant
D'accord ñu. Jërëjëf, jërëjëf Diop, kontaan nañu. Mais monsieur le maire, ñu ngi lay sargal ci gànn wàllu simili, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy
Parce que dégg naa yaay maire bu Richmond Gis.
Waaw, man la, ndax man dama jege population yi.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Damay dem ci population yi, di dugganteeg ñoom, di saafonteeg ñoom, di bokk ak ñoom lépp lu ñuy am.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Loolu moom mooy maire de proximité.
Ndeysaan.
Monsieur Guèye wax na ko, nee na Malick dem na seeti ko, indi ko suukaru koor. Man dama dox këroo kër, famille famille, jox leen seen suukaru
Waaye yow lii neexul.
Ah.
Waaw, lii neex na.
Mais sànq la présidente la wax na ne dafa kontaan si jigéen ñi.
Yéen nag ay seex ngeen. Yéen ay seex ngeen, yéen ñaar.
Waaw, ne dafa kontaan si jigéen yi. Ma ne man dama bëgg jigéen ñi.
Ah ah ah.
Waaw.
Li moo neex.
Man dama leen bëgg. Loolu moom moo tax su ma liggéey yëpp dama koy jubalee ci jigéen ñi. Wutal leen ay financement.
Ah, jigéen ñi dañoo yor réew mi.
jàppale leen pour ñu mën a jëm kanam.
Waaw. Jigéen ñee yor réew mi.
Waaw.
Jërëjëf Diouf.
Alors di jeexal nag si jeunes yi. D'abord sunu équipe ASC yi commencé nañu seen nawetaan yi. Dama leen di ñaan nañu fair play. Nañu football fo ak ree.
Sans violence.
Sans violence. Man ñi ma doon footballandoo bi ma gënee nekk xale, ñooñu ñooy suma xarit.
Dëgg la.
Daanu ma xeex ak ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, yenn saa yi mu am kii nii rek Dafay kii, waaw.
Waa galgal rek.
Mais di nuyu les jeunes.
Galgal.
Gis nga jeune u Grand Dakar. Malick wax na ko, pavage yi. On a fait des efforts extrêmement importants. Dañu jël xale yu bëri yi nekk ci usine ba par la ville de Dakar, ñiy liggéey fii. Fii nag Khalifa Sall dafa ànd ak ñun. Waaw, Khalifa sunu doomu ndey la. Malick xam na ko.
Ndeysaan.
Khalifa, ñun dañu ànd ak moom, liggéey ak moom.
Ndeysaan.
Waaw, ñun nag dañu def un effort pour jël personnel bi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Di leen fay. Khalifa moom moo ñu jox pavé yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu moom moo tax ñu mën a def liggéey bi ñuy def.
Dëgg la, defar lii yëpp rafet na.
Alors di nuyu waa Grand Dakar.
Ndeysaan.
Di leen wax ne seen maire a ngi nii. Lépp lu nit yi di wax.
Waaw.
Ah, yenn saa yi dañuy wax rek pour xumbal.
Waaw.
Mais Man
Yow yaay I don't care. Waaw, jeex na foofu. Yow tamit nag jeex na, yow tamit nag.
Tonton Abdou Aziz, looy tàggoo ci tënk? Dori na ngiy dee kii su taxawee rek mooy jeex na.
Man lu gàtt rek laay wax. Dama ni wax jinu li soxal Grand Dakar yëpp ak Point E yëpp, kenn mënu koo wax ci genn ngoon.
Dëgg la.
Ndax xale yaa ngi fi te ku ci nekk am na bëbët boo xam donc ko yéene sa gox ak ñi nga xam ne mooy sa waa kër.
Ndeysaan.
Mais li may constater rek, li may wax rek moo di xale yi am na lu nu bëgg, am na loo xam ne moom la nu bëgg ñu defal leen ko.
Ndeysaan.
Mais loolu xam naa buñ fi dellu si nañ ci génn.
Dinañ ci dellu see yeneen yoon.
Mais Adja Diguène, kii di Jean-Baptiste, c'est l'exemple achevé du dialogue islamo-chrétien kii.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ndax nekk ci beneen diine bu dul l'islam.
Ndeysaan.
Waa diine l'islam ànd ak yow, jàppale la.
Dëgg la.
Defal la li témoignage. Exemple achevé la.
Loolu Senghor ko jiite.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, mbokk yi.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji. Gis nga Dorine na jeex tàkk.
Mani man.
Ndeysaan, bisimilah Alaaji, Alaaji. Demal.
Man dama kontaan rek.
Demal. Bisimilah.
Li ma kontaan mooy Alaaji Malick Diop.
Bisimilah.
Jean, li ngeen def bu leen ci kenn jëlee. Xale yu góor yi, damaa bëgg ngeen xam ni ëllëg mën ngeen a doon maire, doon député, doon ministre. Lu waaye di wax nanga ko xam te bañ a yàq seen alal ngeen yor, sàmm leen ko. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Fa tabarakallah, macha Allah. Dañuy delluwaat di leen sargal, di leen ziyaar, di sukk ci suuf, di sàkku ci yéen ñaan. Xam leen ni Télévision Futurs Médias yéen la fi nekkal, moo di seetu askan wi. Moo tax équipe bu mel nii déplacé ak camion mobile bi ñëw ci yéen. Niñ ko defee fii ci Grand Dakar, noonu lañ koy defee ci gox yëpp ci kàttanu Yàlla, ndax bay ci say oom. Waaye balaa ma fiy jóge, dinañ delluwaat ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñoddi seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar kilifa aada yi, di dugg ci hôpitaux yi ak ci néegu lëndëm yi ak ci mbedd mi, di nemmeeku malaat yi, dellu di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi, yal nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dellu dugg ci prison yi, bu ñu fàtte ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, ndax ñu baax ñoo fa tëdd, ñu safaanoo nga fa, waaye ànd ak lu ci mën a ne, sañ nañu ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, du kenn. Yal na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ñu dellu ci seen biir njaboot, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué li ci barke Alquran al Karim. Delluwaat nag suñu fi toogee di wax baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, liñ ci namm mooy jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi, ndax àddina du kër. Kon jazakumullahu xayran.